L'Observateur. Depuis déjà quelques semaines ñu ngi leen di proposer vraiment ay teranga yu duun yoo xamante ni benn bu ci nekk ñi ci jot a am seen bamba maase na. Loolee nag dañu koy àggali comme chaque matin. Déjà après Info Matin, Amina Poté mooy séddale. Bu ñu demee nag ba boori 11h45 comme waxtu wi, man itam ma àggali séddale bi. Particularité Midi Plus bi nag mooy en plus de carte Sénégal bi nga xamante ni dañu leen koy tegal, ngeen di tànn région bu leen neex, teranga bu ngeen fa fekk ñu yónnee leen ko ci seen kalpe Orange Money. Am ngeen possibilité itam tànn boîte yi. Voilà, muy plan B boo xamante ni exceptionnellement wala spécialement ci Midi Plus la am. Donc plan B bi mooy bu leen neexee ngeen tànn benn boîte. Boîte Midi Plus yi, benn bu ci nekk dañu ko tuddee benn personnalité. Am na boîte boo xamante ni Lat Joor la ñu ko tuddee. Bu ngeen ko tànnee, dañ leen di tegal ab gëstu boo xamante ni bu gàtt rek ci Lat Joor. Donc vous jouez tout en apprenant. Loolu nag dafay baax pour seen culture générale. Et puis juste après présentation document bi, bu ñu leen ibbilee boîte bi ngeen tànn, bu dee Lat Joor la, la ngeen fa fekk ci enveloppe dañ leen koy yónnee immédiatement. Donc dañuy tàmbali ak seen ay woote. Numéro de téléphone yi moom miin ngeen ko, benn ngi affiché wu nii par exemple ci suufu écran bi, 88 628 04 05. Bonus bi nag par vendredi mooy en plus d'appeler bokk ci Teranga Sénégal, tànn benn région wala tànn boîte yi wala tànn boîte joker bi nga xam ne ni man la ñu ko tuddee, di ngeen am possibilité itam waxtaan wala poser question bu leen soxal ci wàllu diine, ñu tekkil leen ko ci façon bu gën a décontracté, ci façon bu gën a simple ak Oustaz Modou Fall. Donc hashtag bi topp ak dégg la, topp ak dégg, hashtag bu ñu créé pour vendredi. Sinon Midi Plus, hashtag bi itam mën ngeen ci yónnee seen ay question ci compte yi nga xamante ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Donc en attendant Oustaz Modou Fall di ñu rejoindre ci plateau bi, xam ngeen ni démb jeudi lañ doon célébrer bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel archive. On va y revenir dans quelques instants ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Mariam Ndiaye, puisque occasion la boo xamee ni pour Télévision Futurs Médias dem ci école bibliothécaire, archiviste et documentariste. Ñoom nag denc archive mooy seen liggéey, loolu la ñuy jàng. Dem nañu seeti leen puisque démb lañ doon célébrer journée mondiale des archives. Et puis dinañu ànd ak Yao Gervais Alassane Ba ci taxawaayu association des acteurs de la presse ñi dénoncer di ŋaññ agression yi nga xamante ni ñenn ci ay professionnels u média ñu ngi koy dundu. Situation la boo xamante ni yenn ci ay discours souvent tenus par des leaders politiques à l'endroit de certains organes de presse moo ko waral. Dinañ ci ànd ci kanam tuuti ak ki nga xamante ni moo di Alhassane Ba. Et puis dinañu dem université Gaston Berger bu Saint-Louis. Foofee ñàkkum ndox mooy seen jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag waa campus social bi di ko dund ci village bu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Étudiants yi nag ñu ngi xaar, dañuy xaar des fois ba 4 heures du matin pour am ndox. Loolu nag doon ab jafe-jafe boo xamee ni daañu ci waxtaan bu ca kanamee tuuti ak ki nga xamante ni moo di Ousseynou Diop, suñu correspondant permanent ca Saint-Louis. Donc loolu mooy yenn ci sujet yu am solo yu ñu leen préparel. Alors ñu ngi leen di xaar nag ci numéro de téléphone yi. Xam nga ni ren seen calpe Orange Money dafa teg enveloppe bu toll ci 60 millions di leen ko séddale. Donc seen comp laay séddale, ku bëgg ma compal ko da ngay woote dès à présent ci 88 628 72 86 wala nga woote ci 88 628 22 22 ak it 88 628 04 05 wala 88 628 20 20. Donc je suis en train de vérifier ñi nga xamee ni ci subaak léegi ñu ngi composé benn ci suñu ay numéro de téléphone pour vous permettre ngeen jot ñu, ñu jox leen seen wàll ci enveloppe yi. Et puis bu leen fàtte teg nañ ci benn villa boo xamante ni valeur mu ngi toll ci 40 millions. Groupe Futurs Médias moo ci lëkkaloo ba tey ak Sonatel Orange pour jagleel leen ko. Donc kër gi nag tirage la, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi woote depuis ñu tàmbali Teranga Sénégal ba yéen ñiy woote tey, ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot, bu ngeen xasee ba composé benn ci numéro de téléphone yi, di ngeen bokk ci tirage u kër gi. Donc tirage bu mag la ñuy amal chaque dimanche À partir de 17h en direct ci Télévision Futurs Médias. Oustaz Modou Fall dafa biddanti boo demee rek. Yaa Oustaz mu ngi doog a yegg si. Donc pendant Oustaz di installé wu, ma fàttaliwaat leen ni kër gi di ngeen bokk donc ci tirage bi. Comme chaque dimanche la ñuy amal maye bu mag bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ànd nag ak Nescafé, ànd ak Boisson King, 1xBet ak Orange. Orange bi nga xamee ni moo leen jagleel seen plateforme bi di Wido, où vous avez la possibilité ngeen xool ay contenu ak ay cey Vieux Diouf, ay kii nu mu tudd, maa ngi réer, ay contenu vidéo, voilà, yu am solo yoo xamante ni dañ leen koy jagleel. Voilà, yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la. Xam naa naanaguma Nescafé moo tax. Voilà, Nescafé laa naanagul. Nañ ma indil kaasu Nescafé, ndax café gii ñu ma jox ci suba mu ngi bëgg a jeex. Kaasu Nescafé laa bëgg, bu ko defee ma mën a remonté wu. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, bégati ci sa teewaay ni àjjuma bu jot ci Midi Plus bi.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nga xam ne moom mooy yawmul jumaa, waaye itam di ñaanal xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla yokk ko wér, yokk ko dëgëral ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Noonu la ñu koy ñaanalee itam Serigne Mountakha Bachir, moom itam Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yëpp. Noonu la ñu koy ñaanalee itam njabootu Seydina Limaamu, njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, mboolem kilifa diine yi ci li ci réew mi, njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Mahi, ñaanal ko moom itam Yàlla yokk ko dëgëral, waaye itam ñaanal président de la République ak soxnaam Adja Marième Faye Sall, Yàlla yokk leen dëgëral, Yàlla sàmm leen ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi. Alaaji Pape, ñaanal réew mi yëpp, ñaanal président Youssou Ndour, ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp rek, képp kuy nit nekk ci réew mi, rawatina ngay doomu jullit di bàyyi xel télé bi nga xam ne moom mooy Télévision Futurs Médias, foo mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ziar, Alaaji Pape.
Mais Oustaz, na nga def waay Oustaz?
Mais Pape, maa ngi nii rek.
Oustaz, soo jëlee bii.
Muy ndénkaane boo xam ne wax dëgg Yàlla.
Mais sañse sur sañse. Et puis temps da nga cee boole, da nga koo rax léegi quoi. En plus de yére olof yi, da nga ciy boole ay blouson, ay dem piscine dimanche.
Ci borom bi la ak mbaaxam.
Man de Oustaz jaaxle naa.
Lu dëng tam lañ bëgg nga rek.
Yow tubaab nga wala yàgg àll bee tax? Parce que da nga bëgg piscine dimanche. Xam nga France actuellement ñu ngi coow ci maillot de bain boo xamante ni burkini la tudd. Parce que daf ci am ay jigéen ñoo xamante ni dañu muuru.
Waaw.
Bu ñu bëggee dem piscine, dañu génne benn maillot boo xamante ni burkini la tudd, maanaam day muur seen cër yëpp, ñu mën a dugg ci piscine bi. Loolu nag polémique la jur seen dëkk, ndax nee ñu waruñu muuru, burkini waruñu ko sol. Léegi jigéen ñi dañuy bëgg ñoom it di dem piscine, mais bu ñu mënul sol lu mel ni burkini wala lu muur seen ay cër, est-ce que mën nañu sol leneen?
Pape, jigéen moom, bu demee bay sangu piscine ci biir këram,
Waaw.
na ko ay jigéen ñi kese séq.
Non, mais du kër yëpp am piscine, amuñu moyen. Ko boo ko sa kër daa am piscine. Yow du ba bëggee sangu piscine, kër ay Aziz Ndiaye ngay dem. Da nga koy xool ci sa bopp rek. Sa kër kay amul piscine. Léegi nag fii Sénégal, ku ci bëgg a dem piscine, dimanche ngay dem, te da ngay dem ci club yi ak restaurant yi ak yenn endroit yi nga xamante ni am na piscine.
Mais Pape, bu la leeree ni fa nga jëm di sangu ji piscine ay góor dañ faa nekk te lewuñu la, waroo faa dem. Jigéen wër te dem di sangu ji piscine, Alaaji Pape, dafa fekk ay góor ñoo xam ne lewuñu ko.
Waaw, mais ñiy dem di sangu ji piscine nag?
Mais dafa xaram, daganul.
Du lu baax kon?
Déedéet.
Mais tàngaay bi itam il faut nga dem piscine.
Mais Pape, bu fekkee ay góor yi kese ñoo duggandoo di sangu, wala ay jigéen ñi kese yoo xam ni kenn raxu leen, ñoomi sël ñoomi neen ñoo fa nekk, loola mën nañ koo nangu. Mais piscine boo xam ne ay góor ak jigéen yu takkantewul daganantewul ñooy dajaloo ci benn place.
Mais amuñu assez de piscine pour góor ña ca góor ña, jigéen ña ci jigéen.
Ñu bàyyi ko.
Piscine yee doyul.
Ñu bàyyi ko yem ci taatu garab yi, Pape, féexlu.
Kon war nañoo marché wax Macky Sall, comme lu yëngu rek ñu jiiñ ko Macky. Macky, piscine yi doyul, Macky liggéeyul. Tàngaay bi dugg na, nit ñaa ngi bëgg a dem plage, nit ñaa ngi bëgg a dem piscine. Plage yi doyul, piscine yi doyul kon. Parce que góor ña ca góor ña, jigéen ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña.
Loolu de moo Waaw.
Buñ ko bëggee dund, il faut que ñu am assez de piscine, oustaz.
Mais xam nga Pape, charia moom mësul d'accord ci góor ak jigéen di jaxasoo.
Du yoon moom. Du yoon.
Bu tàngee ba tàng, mag ñi dañ daan dem ci taatu garab yi di féexlu. Wala nga yónnee bagu galaas.
Pour de loo ko doy bagu glace? Ah, da nga koy diwoo bagu glace. Yow da ngaa yàgg sax, magala yar nag, ndax xale yi xamuñu luy bagu glace. Mais looy def ci bagu glace bi?
Demal sa kër tante diw, ñu jaay la glace 10 dërëm.
Waaw.
Nga ñëw def ci tarmus bi, Alaaji Pap. Booba basang moo xew. Dañuy jël basang yi lal ci mbedd yi, ci taatu garab yi féexlu.
Di féexlu, dëgg la.
Naan galaas.
À l'époque.
Waaye bi jamono soppi ko, Alaaji Pap, ci ngay dégg ay piscine pâteek, piscine dimanche ak piscine nangam ak piscine bien ak yooyu yëpp daganul, Alaaji Pap.
Mais loolu mooy xale yi xewal rek, xale yi dañuy dox seen jamono.
Mais daganul, Pap, daganul. Piscine lu ne mën na cee xew, Alaaji Pap.
Dëgg la de.
Waaw, piscine dafa tërë di, Alaaji Pap.
Dëgg la de.
Piscine lu ne mën na faa xew.
Donc li gën mooy nga am ko sa kër.
Waaw, li gën daal boo ko mënee am sa kër, yàgg sa njaboot. Waaye daal jóge sa kër ne yaa ngay sangu ji piscine, di dajeek ay góor ñu di la rax te lewuñu la, loolu moom, Alaaji Pap, charia d'accord ci.
Donc loolu leer na. Mais piscine party yi moom mënul ñàkk moom ci été bi, c'est l'été.
Ku fi sangu piscine ba lab dey.
Di nga am ay problème. Allez, seen ay question ñu ngi koy xaar. Benn bu ci nekk dinaa ko jébbal Oustaz Modou Fall. Dama ci bëggoon profité rek, yaa Oustaz, jàllale information boo xamante ni démb la xew, di bis bi ñu jagleel wàllu archive. Occasion la nag pour Télévision Futurs Médias demoon ci école bi nga xamee ni bibliothécaires yi fa la ñuy jàngee, archivistes yi ak documentaristes yi. Importance su archive, di dajale, di denc, surtout à l'ère du numérique. On en parle tout de suite ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Mariam Ndiaye.
Fii ci école des bibliothécaires, archivistes et documentalistes, fii nag amul benn xumbeel. Waaye donte nit ñi xamuñu loolu métier bi, at mu jot lu toll ci 30 dinañ fi wàcc ak seeni diplôme.
War mu jot ñiy wàcc, bu dee ci affaire archive bi, daanaka mën nañ ne 30 dinañ génn. De liggéey bi mi ngi fi, ndax Sénégal bu ñu xoolee ministère yeeg la fa nekk ci liggéey, kenn xamul nu mu toll ci affaire archive. Wante nag état bi li ci jël du bari.
Xanaa dañoo xamul lan mooy archiviste, lan mooy liggéeyam ak luy njëriñam.
Archiviste bi mooy denc li gën a ëpp solo mooy information bi, maanaam li nga xam ne si tey administration bi boo amee problème moo ko mën a tax mu génn ci loolu, archiviste moo koy denc, archiviste bi.
Archive nag mooy mémoire état, di jëmmal taarixu réew.
May nit ki mu mën a bind taarix, archive la, ndax archive boo amul taarix, boo amul archive doo mën a bind taarix. Waaw, maanaam mën nañu daal archive mooy matière u taarix.
Ay at a ngi nii ñu ngi liggéey ci sotti archive yi nekk ci kayit di ko def ci jumtukaayu xarala yi.
Xam nga Sénégal attaqué nañ fa ay centre d'état civil. Malheureusement am na ci yoo xam ne si bu nekkoon ne que dugaloon nañ ko ci xarala yu bees yi, donc dana kii, même si actuellement ni Sénégal effectivement am na projet pour ñu numériser état civil bi, ñu ngi ci gars yi. Xarala yu bees yi daf ñuy permettre kayit yooyu léegi ñu koy jël di ko sotti ci xarala yu bees yi nga xam ne si danañ ko mën a dencaat feneen, nga xam ne si bu kayit bi yàqoo itam, maanaam am na fu ñu ko denc foo xam si danañ ko mën a jël.
Journée internationale bu archive di bés bu ñu jëmmal ci atum 2005 ngir wone solos ñi siy liggéey, mi ngi am 9 fan ci weeru juin at mu ne.
Voilà, merci Ndeye Mariam Ndiaye doon wax ci bisu démb bi ñu jagleel ko wàllu archive. Léegi nag jamono dox na ba digital bi peut-être mooy gën a pratique pour denc yenn yi, et on encourage ces jeunes étudiants nga xam ni ñoom seen njàng yëpp dañu ko jagleel wàllu archive. On les appelle des bibliothécaires ou documentaristes. Merci donc Ndeye Mariam Ndiaye. Et puis association des acteurs de la presse ñu ngi ŋàññ agression yi nga xamante ni yenn ci seen ay confrères ñoo ngi koy dundu. Situation la boo xamante ni ñoom nee ñu nag souvent li ko waral mooy discours yenn leader politique yi ñu jëmale ko ci yenn organe de presse. Pour la petite histoire, barki démb dégg nga ñoom Cheikh Diop dañoo demoon reportage, ñu xaw leen sonal ci manifestation yi. Loolu nag association des acteurs de la presse ñu ngi koy ŋàññ. Ma bëggoon ñu déglu ci Alassane Ba ak ki nga xamante ni moo di Yao Gervais.
Ñoom ñaar ñi ñaawlu nañu agression yi nga xamante ni acteur des médias yi ñu ngi koy dund, te du guléet li ni mel mu ngi wëy te war na dakk.
Dans un pays de droit, dans une démocratie, à mon avis, loolu kenn waru ko def.
Mais ce qui est nouveau peut-être et bizarre à la fois, lu ñu war a constater mooy que de plus en plus léegi ñiy agressé journalistes yi dañuy revendiquer seen appartenance du côté de l'opposition. Avant da nga doon gis peut-être c'est les gens du pouvoir ngay gis. Boo calculer nga xool un peu problème bi mooy de plus en plus nit ki buy am rapport ak info du am rapport sur les faits, day am rapport ak par rapport ak lu ñuy woowee croyance, gëm-gëm.
Ñi toog seen kër, toog seen place di liggéey, ñi nekk ci mbedd bi di wala nekk ci oto yeeg yooyu noonu, ñun la ñuy xaar pour ñu jottali information bi. Donc bu dee dañu violenté journalistes yi, ñooñu dootuñu jot information te dina am maanaam rëq-rëq ci démocratie, am rëq-rëq ci équilibre société bi. Ba tax na nag en fait mënatuñu di nangu wala toog di seetaan ñuy dóor journaliste wala ñu dikk di violenté. Loolu moom dafay di dakk.
Beneen mbir bi nga xamante ni jàpp nañ ne moo koy waral muy kàddu yu leader politique yi di faral di yëkkati jëmale ko seen militants yi, gëmloo leen ay mbir ci yenn médias yi.
Mooy maanaam parparloo bi ñu andi ci presse bi, naan diwkat fii la féete wala fii la bokk ak yooyu noonu. Loolu il faut que aussi leader yi ñu xam ne même bu dee wax bi jëlee wuñ ko lenn wala yóbbu, c'est-à-dire teguñu ko foo xam te ne am na solo, am na ñeneen ñoo xam ne neneen lañ koy déggee, ba tax na ñoom dinañ am sañ-sañu attaquer journaliste wala kat gaafal benn entreprise de presse.
Il faut que nit ñi éviter cette paresse intellectuelle boo xamante ni consiste na kii nii baax na, kële bon, kii nii baax na, kële bon na. Les choses ne sont pas comme ça, c'est pas blanc noir, jaune bleu, non. Il y a de l'intelligence boo xamante ni war nga ko am en toute chose.
Ci benn tweet, moom Alioune Tine, fondateur Afrikajom Center, mu ngi xamle ni presse bi ni ñu bare nekk na ab richesse ci ñun. Critiquer Sonko wala Macky Sall ndax ay génn ñuy faral di def dafay yokk suñu démocratie, te liberté opinion nekk na ab mbir bi nga xamante ni lu am solo la ci démocratie délibérative. Li ni mel nag war nañ ko sàmm, mu bokk ci suñu valeur de façon consensuelle. Association professionnelle média yi fas yéene nañu dem dajeek leader coalition yi li ni mel ngir waxtaan ak ñoom, ñu fexe ba xamal seen militants yi acteurs de la presse yi waruñu nekk seen cible.
Voilà, donc association des acteurs de la presse di ŋàññ yenn ci ay agissement yoo xamante ni am na ay taskatu xibaar yu koy dund souvent ci ay manifester bi mujj mooy manifester yi mujjee am, yenn ci ay équipe yu Télévision Futurs Médias ñu doon leen saax-saaxee. Allez, midi 3 mooy doog a jot. Bu leen fàttee ni ñu ngi leen di xaar ci numéro de téléphone yi. Dama leen di may juste quelques secondes wala quelques minutes, le temps ngeen composé benn ci numéro de téléphone. Mais oustaz, bëggoon naa xam est-ce que àdduna jar na yenn yi, muy politique, alalu àdduna, muy sàcc yeeg agression yi ñuy gis, saagante yeeg defante yi may gis ci wàllu politique bi, est-ce que àdduna jar na ko?
Mais Alaaji Pape, xam nga lu fi nit nekkee rek, am na ku fi nekkoon ba jóge fi nga door koo doon. Tey soo nekkee président, am na ku fi nekkoon président jóge fi, yow nga doog a doon président.
Senghor.
Soo nekkee ministre, am na ku fi nekkoon ministre jóge fi, nga doog a doon ministre.
Abdou Diouf.
Soo nekkee DG, am na ku nekkoon DG jóge fi, nga doog a doon DG. Alaaji Pape, cër bu nekk bu la ko Yàlla dénkee, bàyyil xel ni am na ku ko nekkoon, Yàlla nangu ko ci kooku jox la ko. Kon bu la ko Yàlla dénkee, Alaaji Pape, jàppal ni lii du sax. Alaaji Pape, nguur du sax. Nit ko am pouvoir ku ne jaar na ci àddina. Waaye ba Yàlla nammee ni sa période jeex na, jeexal nga takk dem sa yoon. Alaaji Pape. Pape, àdduna du kër. Réew mi fi mu toll dañu war a delloo siwaat xel yi. Pouvoiru àdduna jaru ko. Poste député jaru ko. Poste ministre jaru ko. Poste président jaru ko. Buur bi dul follee ko kenn la te mooy Yàlla. Pouvoir boo mën a am di nga dem. Alaaji Pape, xam nga Xaaruna dafa amoon alal ba magasin yi mu am. Ay caabi magasin, waxuma la bagage magasin bi de. Caabi yi ubbi magasin bi. Bu koy yóbbu daf koy sëf ci ay giléem, caabi yi.
Ndax caabi yu diis wala caabi yu bëri?
Caabi yu bëri.
Moom lu muy doyee caabi yooyu ka bëri la. Ah, daa bëri woon ay bunt wala coffre yeeg ñoom seen. Je veux juste savoir moi.
Dafa bari alal. Bari ay magasin. Yàlla dénk ko mu am pouvoir. Caabi magasin yi mu am ak coffre-fort yi mu am denc ci alalam. Caabi yi la ñuy sëf ci giléem.
Ah, ndax bëri.
Ndax bëri.
D'accord.
Multimilliardaire la woon ca booba jamono.
Ana mu tey?
Mais dem na. Ba mu bewee, xam nga lu Yàlla wax suuf? Suuf wannal ma ko.
Fekk beew na.
Fekk bew na.
Yëg na boppam.
Dem na ba yëg boppam.
Mooy yëg succès li xale yi
Dem ba yëg succès, Alaaji Pape. Dem ba yëg pouvoir. Jàpp ne yaay buum, yaay bumbi, yaa fi ne doo fi jóg. Déedéet. Benn nguur moo dul daanu te mooy nguuru Yàlla.
Mais pouvoir tamit baaxul de, am na ñu ko àttanul de.
Mais Pape, Yàlla su la joxee mbir daf lay nattu ba xam noo cay doxee sa digganteeg nit ñi.
Parce que réew mi bëri na ci ay nit yoo xam ni dañoo woote ay yàlla yu ndaw.
Mais Pape, looloo fi am.
Ay demi-dieu.
Mais looloo fi am, Pape. Da ngay wax ak nit léegi mu tëkku la.
Dëgg la de.
Saa yoo duggee ci YouTube bi gis ku bees ku génn.
Dëgg la de.
Lii boo ko jëfandikoo balaa 24 heures nga am këyit. Ma ni xanaa tubaab bi moom seen këyit yi ay sexaw la.
Ah déet, waaye yooyu itam yàgg na fi.
Mais Pape, Italie. Italie gii ma newoon ak France gii ma xam ak Belgique gii ma xam. Ñaata nit a fa nekk bëgg këyit mënuñu ko am.
Dëgg la de.
Sabab lu baax na, waaye ni ñuy naxee nit ñi nag ci maa lay may këyit ci 24 heures wala 48 heures nga am këyit, nan ko ba. Da ngay sabablu ci réew ma nga nekk. Yàlla namm ko ci yow nga am ko.
Bu soobee Yàlla.
Mais am na ñoo xam ne, Pape, ni nu leen di arnaquer fi jamono toll di leen nax. Parce que am na ñoo xam dañoo gëm sëriñ. Dañoo jàpp ne lu am sëriñ a ko sottil. Or que sëriñ boo demee ba gëm ko 100% ba sa lépp nekk sëriñ, alaaj Pape, da ngay sànku. Parce que da ngay dem ba dootoo gëm dogalu Yàlla. Waxuma ñaan lu baaxul de, ak a baax. Ñaan lu dafa baax fi jamono toll.
Ñaan lu te xaar Yàlla.
Ñaan lu, sabab lu taxaar Yàlla, ndax ku wéeruwul yomb ba mëx.
Dëgg la.
Loolu la sëriñ Babacar Sy wax.
Dëgg la.
Ku wéeruwul da ngay yomb ba max, alaaji Pape. Mais Yàlla bu la dénkee yenn pouvoir yi, alaaji Pape, dafay xool yaway kan. Nooy doxaleeg nit ñi. Am na ñoo xam ne, Pape, bu Yàlla defoon ñëpp nekk ay milliardaire, sa dàll bi bu yàqoo kenn du la ko defaral.
Dëgg la.
Bu ñëpp nekkoon milliardaire, alaaji Pape, sa oto bii doo ko gaaree ni ko raxasal ma, kenn mu raxasal la ko. Bu ñëpp nekkoon milliardaire, alaaji Pape, sa foos bii bu feesee kenn du la ko ngaccal. Alaaji Pape, bu ñëpp nekkoon milliardaire, am na façon liggéeylu yoo xam ni koo ko sant du ko def. Waaye Yàlla séddale, mais ni mu séddalee nag yemalewul moom Yàlla.
Ah, dafa séddale mais yemalewul.
Jox ñii lu bari, jox ñii tuuti, ñii mu xañ leen. Comme ni mu bindee jaam ñi ñu wuute. Ñii njool, ñii gàtt, ñii xees, ñii maandu, ñii ñàkk a maandu, ñii jub, ñii jubadi. Programme Yàlla la. Mais Pape, bu nu toppee nguur gi ak pouvoir bii, xëccoo bii, dana dem ba yóbbuñu ci guuta goo xam ne bëgguñu fa woon a àgg. Alalu àdduna jaru ko. Pouvoir jaru ko. Rayante bi jaru ko. Waxante kàddu yu ñaaw yi nuy waxante ci sunu biir jaru ko. Ndax Pape, réew moo xam ne boo fa nekkee loo fa wax dana fa des. Fii ak 100 at ku dugg ci YouTube mën a génnee sa wax ju ñaaw. Loolu jaru ko.
Jaru ko kay.
Ñi jiite nañu yërëm ñi nu jiite. Xam nga Pape, réew mi dafa metti. Am na ñoo xam ne metti na ci ñoom. Am na ñoo xam ne bu nu ndékkee du ñu añ. Am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Am na ñoo xam ne bu ñu yokkee diwlin seen fit yi day dem. Am na ñoo xam ne bu ñu yokkee suukar seen fit dem. Am na ñoo xam ne dañuy xëy di ko lijjanti. Am na ndaw ñoo xam ne ñi ngi xëy di wuti lu nu am, mënuñu koo am. Réew mi dafa metti, Pape. Waaye teewul ku ne li nga war a am, boo xëyee sabablu, Yàlla dana la ko jox. Nit lu mu bëgg mën na koo am ci maslaha. Paa ci jaayante doole, paa ci waxante lu ñaaw, parce que Yàlla moo nu sant ñuy waxalante lu rafet. Wa xuulu linnaasi xusnan la Alquran wax. Suñu demee bay waxalante, Pape, na kàddu yu rafet. Suñ la laajee ci Pape Cheikh Diallo loo xam ci moom, yëkkatil kàddu ya nga xam ca moom ya gën a rafet nga wax ko, boo ko xamalul nga maandu.
Mais boo waxul lu ñaaw, boo saagawul, doo am buzz aussi.
Mais Pape, bu nu demee ba tollu foofu mooy réew mi yàqu na.
Mais buzz bi tam dafa am solo de, ñëpp xam la. Nga nekk star am 1 million d'abonnés. Loolu tam Ah, dara newu ci yow.
Ci ay saaga. Ci wax lu bon.
Da ngay am tur.
Ci ŋàññi nit.
Nekk buzz. Da ngay nekk star par force.
Pape, ku fi live di saaga, boo xoolee tur yi, ay jullitay dugg di la suivre. Ñoo lay partager. Ñoo lay may popularité.
Dëgg la.
Ñoo lay yëkkati. Ci lan? Diw day saaga.
Dëgg la.
Diw day wax lu bon.
Ndeysaan.
Te diw mi ngay saaga kat di ko yokk ay vie. Bëggoo bokk ak moom.
Dëgg la de.
Bëggoo mu doon sa doom. Réew nit dana fa nekk yor melokaan woo xam ni kenn du bëgg a bokk ak yow. Fii baax rek nga fiy def, ñëpp bëgg laa jur. Foo jaar ñu ne sama doom la. Yaa ko jur, nga ni déedéet, doomu diw la, maag baayam benn lañ. Soo bonee ñu balaak sa yaay ji la jur képp mbaa sa baay bi la jur képp, alaaji Pape.
Yaay de ci gën a dee.
Mais nañuy waxante lu rafet, Pape. Sénégal fi mu toll, Pape, waxante lu ñaaw, xas gor, toroxal gor, yàq deru gor goo xamulul dara, toog di ko wili pandi, lijjanti problème mu jàmbur. Te yonent bi ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nee na lii lislaamal, lii rafetal sa lislaam daf ci bokk maandu ci lu sa yoon nekkul. Mais maandoo fi jafe.
Léegi yàlla dans tout ça moom day toog di seetaan rek.
Parce que moom buur la boo xam ne Buur la boo xam ne, Pape, yàkkamtiwul, te fi mu toog du fi jug, te lépp dana ko fekk si.
Ma lay saaga di la xas.
Sàcc bu dul raw.
Jarul yàqi nelaw.
Jarul yàqi nelaw, Pape.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla fi mu toog mi ngi xaar ñëpp. Lu gor masa waxal gor te defu ko, da nga ko layoog yàlla. Pape, yawmal qiyaam la layoo ba. Bu ñëpp dekkee, sunu boroom mooy taxaw di rappel nit ñi kenn par kenn. Ku ne jug ci sa bàmmeel. Alaaji Pape Cheikh Diallo, nga ñëw, yàlla ni la: Pape, sa téere ngoog. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Loo mas a def ci àddina ci lu bon mi ngi ci téere bi, alaaji Pape. Ngay liiral sa bopp. Imagineel jëf say jëf yu bon, yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu yàlla, yàlla ni la liiral sa jëf yi nga nekkee woon àddina, ngay liir.
Mais doo ko liir ci kanamu nit ñi.
Ñépp a koy fekke.
Sa ñoom papa ak ñëpp.
Nga tàmbali. Yàlla, jour bii nangam bii maa ko defoon ci lu ñaaw. Jour bii mooy jour bi ma déparé dem dëkk ak dëkk, dara yóbbuwuma fa lu dul tas yu jàmbur. Jour bii, dëkk bii ma dem, dara yóbbuwuma fa lu dul fexe ba diw mii liggéeyam bii muy am mu torox ci. Jour bii li ma yóbbu woon ci dëkk bi, yàlla, mooy fexe ba diw mii ma tàqale koog diw.
Te li lay wax loo li nga def par force la.
Da nga koy wax.
Tey da nga koy wax rek.
Parce que yàlla miy kondir làmmiñ bi mooy kondir làmmiñ, làmmiñ di wax. Lu nit mas a def ci àdduna ci lu bon mbaa nga waxal ko nit, yawmal qiyaam da nga ko wax ca kanamu yàlla. Lépp ngay seedewaat. Wa xaalu li juluudihim lima shahidtum alayna xaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay'in. Yenn cër yi, pap, di werenteeg yeneen cër yi naan ko lu tax nga may weer, di wax ak jëmm ji naan ko lu tax nga may wili pande tey ci kanamu nit ñi.
Bakkan di xeex ak bët.
Mu ne la yàllaa ma wax loo, te ku yàlla wax loo nga wax.
Loxo di xuloog tànk.
Ku ne di wax, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ.
Ginnaaw, biir, mbagg, bopp.
Ku ne di wax.
La ilaha illallah.
Làmmiñ wax yàlla lu mu mas a wax ci lu ñaaw. Moo tax yawmal qiyaam, pap, nit dana jaamu yàlla ba bari le ay tiyaaba, ba yàlla ni ko àjjana nga jëm, ba mu dem ba nar a dugg àjjana, yàlla ni ko stop, mu taxaw. Xoolal pap, mu taxaw buntu àjjana ne yàlla xanaa duggatuma. Yàlla ni ko atte woon naa la pour nga dugg àjjana, mais da nga fi am ay bor, am ñu la réclamer ci sa gannaaw, kon arriéraatal te fay leen. Nga ñëwaat ba ci kanamu yàlla, yàlla ni la dangaa jote woon ak Pape Cheikh ci àddina di ko waxal ay wax yu ñaaw yu mu fekkewul, te Pape Cheikh Diallo xamu la, mësulaa gis. Nee na àq yooyu baalu la ko, comme da nga ko koy fay nag. Pape Cheikh a ngi nii, yàlla ni diw, Pape Cheikh a ngi nii, Pape Cheikh da nga koy baal wala baaloo ko? Pape Cheikh ni yàlla baaluma ko. Ñu jël say tiyaaba, yow mi naroon a dem aljanna, jox ko Pape Cheikh Diallo, nga perte.
Même bu ngeen xamantewul.
Même bu ngeen xamantewul, parce que malaaka yi enregistré nañ ko. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ku ne yàlla boole na la ak ñaari malaaka, loo def ñu bind ko. Jëw yi ngay jëw nit ki te yëgu ko, ñu ngi koy enregistré. Yàq bi ngay yàq deru nit ñi te yëguñu ko, ya malaaka yaa ngi koy enregistré. Wax yu ñaaw yi ngay wax ci nit te wóoru la, malaaka yi ñu ngi koy enregistré. Yawmal qiyaam document bi la ñuy jël fayee ko Pape Cheikh Diallo, nga perte. Nga am addunay tiyaaba 24 heures, balaa 24 heures nga ñàkkaat lépp, parce que jël nañ lépp jox ko gor gi nga doon yàq.
Mais lan moo tax ñun mënuñoo changer? Parce que bi ñu juddoo ba tey ñu ngi dégg ay waaraatekat Sud FM, RTS ba TFM ni mu juddoo, mais ñun du teree ñu changer quoi. Waaraatekat yi wax ngeen ba sonn.
Parce que yàlla
mais terewul ñun changer wuñu quoi.
Yàlla nee na Yàlla nee na.
on reste les mêmes. Maanaam dañ lay seetaan di la reetaan keng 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 bi lay Oustaz Modou Fall bii ni mu neexee. Du teree ñu kaa.
Yàlla
du teree ñu jëw. Du teree ñu def yi nga xamante ni yéen nee ngeen ni suñu borom bugg ko.
Yàlla nee na. Inna alladina kafaru. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ni nu weddee yàlla. Sawaun alayhim a anzartahum. Yàlla nee na nga waar leen. Am lam tunzirhum, wala nga bañ leen a waar, laa yuminuuna, duñ gëm. Yàlla nee na am na ñoo xam ni dénkuma leen nopp yu ñuy dégloo lu baax pour jëfe ko. Am na ñoo xam ni dénkuma leen xol bu ñuy taataanee lu baax pour jëfe ko.
D'accord.
Anzartahum, nga waar leen. Am lam tunzirhum, wala nga bañ leen a waar. Yàlla nee na laa yuminuuna, feregewu leen, duñ la gëm.
Ferege ñeente.
Waaw, duñ la gëm. Loolu Pape dafa am ci nit ñi.
Waaye Pape, yawmal qiyaam bis bu jar a bàyyi xel la. Pape, est-ce que xam nga ni nit suy génn àddina, ni muy xullee ay bëtam mooy dañ koo wan këram ca àjjana mbaa ñu wan ko këram ca safara.
Kan ci?
Buy faatu nit.
Nit buy faatu, ah.
Waaw.
Day xulleeku.
Day xulleeku.
Man de mosuma gis kuy faatu. Mos nga gis kuy faatu?
Pape, nit suy génn àddina Ni muy xullee ay bëtam, looloo waral bu nit faatoo ñu wàccee ay bëtam.
day xulli ay bëtam. Ah, man nag je pense que dañ koy def noonu pour wax ko repose en paix.
Déedéet, parce que ni mu xoolee dafa gis lu mësta gis. Gis na malaaka te mësul gis malaaka, te xam na fa mu jëm.
Mais malaaka nu mu mel?
Malaaka, Pape, ni ko Yàlla bindee dafa yéeme. Wax nanu ni bopp malaaka xajul ci àddina ci kuy dund, maanaam boo dee dund mënoo koo gis. Mais su ni ko Yàlla bindee ci bindin wu yéeme, ci melokaanam, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax bis bi mu ko njëkkee gis daf doon yuuxu ndax tiit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Naan zammilu nii, sàng leen ma, damaa liw. Mel ni ku pali, mel ni ku siburu, ndax gis gi mu gis malaaka te mosu koo gis. Nit kuy faatu bu gisee malaaka noonu lay mel, ay bëtam dafay aju. Moo waral nit su feebaree te nar a dem barzaq, Pap, boo ko solee ndox mu yàbbiwaat ko, nga sol ko comprimé mu yàbbiwaat ko, nga jox ko soow mu yàbbiwaat ko, nga sol ko meew mu yàbbiwaat ko. Ñu ni malade bi kat luñ ko sol da koy génneewaat, parce que Yàlla nee na dama ko fee bàyyi mu war a noyyi ay seconde, mais day dem, waru fee lekkaat, parce que li ma date woon ni moom la war a lekk ci ay kilo, Li ma war a noté woon ni moom la war a naan ci ay litre jeex na, te man Yàlla du ma weddi sama bopp.
date bi limite na.
Jeexal naa ko ci 8 heures, mais 22 heures laa koy jël. Moo tax 8 heures ba 22 heures mënuñu la fee sol loo jàllale, mënuñu la fee jox loo naan, parce que li nga war a lekk jeex na, li nga war a naan jeex na. Ñu tiim la, Alaaji Pap, nga war a wuy ji sa borom, jàkkaarloog malakul mawti, mu ñëw war a rocci sa ruugi. Alaaji Pap, wax nañu ni su koy rocci dafay tàmbalee ci sa baaraamu sànqalañ bu ndaw bi.
Yàlla na yéex.
Alaaji Pap, bu ñu ko roccee ba ruugi denc ci yow, sa yaram bàyyeeku, say cër yëpp ay bàyyeeku. Alaaji Pap, quatrième étage nga dëkkoon mbaa cinquième étage, ñu génnee la, jaarale la ci escalier yi. Jàkka ji daan nga ca dugg am daawoo ca dugg, fa nga jëm ca margo ba ngay fanaan. Su amee clim nga am 1000 sens ñu taalal la ko.
Pape Lam mbaa yaa ngi dégg? Yow gëj nga jumaa sax. Déggal bu baax, boo fa demul nii ngay dundee nii, boo deewee dañ lay yóbbu foofu de par la force. Kon dafay dem, bu ko defee sa yaram mën koo miin.
Yaa ngi dégg, Pape? Daan nga dem jàkka wala daawoo dem ca jàkka ja nga jëm. Su amee climatiseur nga am 1000 sens. Bu amul climatiseur ñu jëndi ay bagi glace teg ko ci sa kaw, sinon nga yàqu. Boo demee ci dëkku àll yi, ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw, bu nit faatoo dañu lay diw diwlin ba nga tooy, ndax nga bañ a yàqu, ñu xaarandi suba pour denc la. Alaaji Pap, imagineel margo bi ñu lay dugal. Alaaji Pap, dañu ni nit su faatoo ña ko gën a jege nañu ko waajal. Est-ce que loolu tey fan la ci Sénégal toll? Est-ce que war na noo dem ba toll ci jamono boo xam ne, Pape, su nit dañuy wër ci mbedd yi ak dëkk yi di laaj kan moo mën a sang néew?
Waaw, mais du ñëpp ko mën. Man mënuma sangu néew. Par exemple Tey boo faatu woon du ma la mën a sang.
Dañ ko war a jàng, Pape.
C'est vrai, ah, du ñëpp mën a sang néew.
Mais dañ koy jàng, Pape.
Obligatoirement.
Famille bu nekk war na am ku jàng sang néew. Am ñu ko jàng. Parce que nit su faatoo ña ko gën a jege ñoo koy toppatoo.
Ñoo ko war a sang, ok.
Alaaji Pape.
Ok.
Léegi génn nga àddina, ñu yóbbu la ci margo bi. Say mbokk war laa taxaw. Est-ce que ñun Sénégal ni ñuy sangee néew ak ni nu lislaam jàngalee sang néew benn la?
Da nga cee gis inconvénient.
Am na ñoo xam dañuy roose sang néew goo xam ni matul 5 minutes. Ñu génnee pëf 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 génneen.
Roose mooy lan? Jël racole bi di ko Fleur. Babacar mii di roose suñu fleur yi comme noonu la.
Nekk ci topp na ñëw.
Waaw, mais xanaa moom xamul ni ki muy sang nit la.
Jamono toll foofu, am na ñoo xam ne julli gu baax sax duñ ko def, waxuma la ak sang néew gu baax.
Dañoo yàkkamti.
Allahu akbar, sami allahu liman hamida, asalaamaaleykum, ñu dem. Teewlu woo sëlmal ci julli, ñi doon waxtaan nga mën leen a wax fi ñu toll ci waxtaan wi, concentré woo. Sang néew dafa am yoon. Nañu tànn ay nit ñu maandu, ñoo xam ne lu nu mën a gis ci néew bi dañuy tëj seen làmmiñ, du nu wax. Waaye di sang néew génn naan taar bi mu am, ba ma ko tiimee xam naa ni yaram wi ni mu seddee.
Wallaay.
La daloon waaja. Di sang néew bi jékki-jékki jàkkaarloog awray néew bi, dóor ci loxoom ne ko mën a mooy yàllaa ngi nii. Loxo ba takk fa, alaaji Pap.
Dina fa takkee.
Imam Malik lanu woo. Mu ne daa xas gor, nañu ko dóor 80 yar. Ñu dóor ko 80 yar, loxo bi bàyyeeku. Fekk dañ doon wax lu ko jiitu naan dañuy dagg loxo bi mu ànd ak awra wi dem ñu suulaale ko, wala dañuy bàyyi noonu daggaale awra wi mu des ci loxo waaj.
Mas nga ma ko nettali, ma ne la kooku mbaa du sénégalais.
Yaa ngi dégg, Pape? Léegi nag bu nu la dugalee ci margo bi war la waajal, tànn ay nit ñu maandu ñu téye seen làmmiñ. Pape, bu nu la sangee ba pare génnee la teg la ci kanamu jàkka ji. Li nu war a njëkk a laaj mooy kii tëdd tey kan la ameel bor. Moo tax di fay bor yi ak a baax. Koo ameel bor dee ko fay, Pape. Ñu war a seede, Pape, li nu xamoon ci yow. Seede nag am na biral, am na yelu. Am na ñoo xam ne li nu xam ci yow duñ ko wax ci kaw. Alaaji Pape, cër boo mën a am, ndombal tànk bu la mën a dikkal, alaaji Pape, président nga, ministre nga, loo mënoon di xëccoo ci àddina, alaaji Pape, fii ngay mujj.
Mais lu ñuy sangee néew, njàmpeeg saabu?
Waaw. Moom lañ lay njëkk a sangee. Njàmpe ñax.
Genre sang normal quoi.
Sang normal lañ lay njëkk a def.
Ak saabu ah.
Ak saabu, saabu ordinaire.
Ok.
Mais njàmpe ñax lay doon.
Ah, njàmpe ñax.
Comme da ngay dem duñ fi jënd njàmpe 200 muy yàqu.
Dëgg la.
Bu 200 bi lañ lay laalal. Ak saabu ordinaire.
Saabu.
Moo lay wan ni nit du dara, alaaji
Nit du dara billaahi.
Cër boo mën a am nii lañ lay def. Sang la ba nga set wécc, alaaji Pap. Doog laa sang cangaayal farata. Xoolal Pap, nit bu faatoo bañ yëkkati ko di ko sang cangaayal farata ba agsi ci mu war a gallax ndiku, mënu la gallax ndiku.
Mais bu ñu lay sang dañ lay tëral wala dañ lay yëkkati?
Non, bu am na fu ñuy toll ci yow, bu ñu waree raxas sa gannaaw dañ lay yëkkati nga jóg toog, ñu téye la. Dafa am ñuy téye sa mbagg pour nga bañ a daanu. Ñu raxasal la ci ginnaaw ba mu set. Dugal ndox mi ci sa gémmiñ, dugal seen wëttéen yi nii, duñ dugal baaraam, wëttéen la ñuy dugal.
Bu dee dee bu Metti nga dee, genre accident wala yooyu noonu, say cër tàqali ko, sang bi dina jafe de.
Déedéet, ça dépend ci niñ ko mënee rek, Pap.
Ah, sang néew metti na de.
Niñ ko mënee rek, xam nga lislaam mettiwul. Waaye bu fekkee tey nit ki dafa tëdd, dañ lay yëkkati, raxasal la sa gannaaw ba mu set, alaaji Pap, raxasal la sa gémmiñ ak wëttéen. Imagineel, Pap, ka doon xëccoo nguur, di xëccoo pouvoir.
Ah, duñ la defar brosse à dents ak pâte dentifrice?
di rayante.
Damay laajte rek, oustaz, parce que bu ñu la sangee ak njàmpeeg saabu sa yaram, je sais pas, mën nañ la defaral brosse à dents, jël cure-dent peut-être def ko sa nopp, wala c'est pas comme ça?
Xam nga boo amoon pat, desitu pat ba nit dootu ko pato.
Ah bon?
Néew bee doon patu fii mu des diw lañ ko may.
Musul am bi dina mel ni bi déggeen chimère gaañoo rek, télé bi koo fi romb ne yaay suñu papa wala yaay suñu yaay, ñëpp bañ. Koo romb rek na ko ah léegi comme déggeen dem na, yaay suñu yaay, Eva bañ, pas firi gént bañ. Mu jigi ñu dem ci Pape Hann ne ko mënoo ñoo jur sax, mais comme déggeen dem na fi mu ne yaay suñu papa, Pape Hann bañ ne mënuma leen jur, maak yéen a maase.
Naan la nañ jël Rasulullah def ko suñu yaay ñun ñëpp.
Ñu dem ci Seyda Fat Bintou, mu ne waaye il faut que ñu xoolaat doom yi.
Mais Pape, ñi seen kër yi jàkkaarloog ay armel sax seeni fenêtre du ubbeeku.
Parce que Dañuy ragal, waaw.
ndax ragal dee. Yenn saa yi nga ànd ak nit ba mu génn àddina, ñu tëral ko ci margo bi, alaaji Pape. Ñu naan mbokk yi il faut ñu xool ko, loolu bokkul ci diine, Pape. Il faut jabar yi ñëw gis ko balaa ñu koy sang. Il faut doom yi ñëw gis ko balaa ñu koy sang. Loolu bokkul ci lislaam.
Waaw.
Aada la.
Mais waaw, aada la bu rafet loolu.
Waaw, mais Pape, loolu pour lan la?
Mais aada la bu rafet rek, oustaz.
Maanaam gis gi nga koy gis. Am na ñoo xam dañ koy gis. Image boobu des ci ñoom.
Seen bopp,
ñu jaare fa di yuuxu. Am na ñoo xam ne mën nañ cee jëlee problème mu bopp. Nit daal bu faatoo, alaaji Pap, summa amaatahu fa aqbara. Nañu ko waajal ca num gën a gaawee, jébbal ko boroomam, alaaji Pap. Imagineel mosoo jël sa kurus di tudd yàlla. Nga génn àddina ñu dugal la ci sareet topp la naan allah allah la ilaha illallah di la bàkkal yàlla.
Wallaahi.
Defal nañ la loo xamul. Alaaji Pap, ñu yóbbu la ca armeel ya. Yéen ñiy xëccoo, bàyyi leen ci xel. Yéen ñii ne ci nguur gi, bàyyi leen ci xel. Bis dana ñëw da ngeen wàcc. Yow mii ñu nome garaat sàngam, bàyyil xel ni bis dana ñëw da nga wàcc. Bis dana ñëw da nga jege naa yow sa loxo ndeyjoor. Yow attekat bi, li ngay atte jàppal ne da nga ko attewaat ci kanamu yàlla. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Lu fi nit mas a atte ci àddina, ëllëg da nga leeral yàlla lii nga atte foo ko teg.
Bu dee juge nga sax wala nga liggéey ci wàllu droit, parfum bu cher lañ lay defaral wala dafa am parfum bu spécial pour néew?
Bu dee juge nga, Mais Nit su génnee àddina, alaaji Pap, dafa am parfum yu ñu koy laalal, parfum misk.
Kenn du la laal yi ay bleu de Chanel ak yooyu.
Zafaran. Déedéet.
De bleu de Chanel bi bëgg naa ko laam, jàpp leen ci rek, tuur leen ma ko rek.
Pap, nit su génnee àddina, parfum néew ku ko joxoon nit kuy dund ci àddina ne la laal ko nga bañ. Ndax ni nu ko ñàkkalee solo. 200 lay jar, 600, 300, rombul foofu.
Ay waay.
Te ñun suñu parfum yi ñuy laal 150 000, 200 000.
Dëgg la de, dëgg la.
Waaye gis nga nit li lay wan ni doomu aadama du dara, alaaji Pap. Imaginel perkal mi nga gën a xeeb, gën koo doya dal. Ci lañ lay daggal yére, daggal la ci mbubb, daggal la ci càngaay.
C'est tellement bizarre. Ni ngay waxee nii ci la ci sama xel di ñëw, maanaam saabu ordinaire, njàmpe 200, parfum bi gën a moins cher, percal. Après boo dee réfléchir ci ni nga koy expliquer, ci ngay xam ne ñun ci ñiy daw yëpp du dara.
Du dara, Pap, àddina du dara. Bis bu ne nga jékki-jékki xalaat ku fi newoon, Yàlla dénk ko pouvoir, tey mi ngi ci biir suuf.
Dëgg la de.
Alaaji Pap, nit moo war a bàyyi xel Yàlla daf la junj. Bi nga juddoo dañoo nodd ci sa nopp ndeyjoor bii, liqaam ci sa nopp càmmoñ bii. Ku noddu liqaam lu des julli. Yàlla ni aj leen julli gi nag ba keroog muy faatu. Moo tax soo faatoo bu ñu lay jullee kenn du liqaam, kenn du nodd, parce que noddoon nañ sa nopp ndeyjoor ba nga juddoo, liqaamoon nañ sa nopp càmmoñ keroog bañ lay tudd.
Clôture bi.
Tey nag li des mooy jullee. Moo tax imam day ñëw rek ni allahu akbar. Su kàbbaree ni Yàlla maa ngi lay ñaan kii tëdd, jéggal ko, yërëm ko, bu ko topp dara. Ñu jële la ci jàkk ji yóbbu la ca armeel ya. Bu nu demee, alaaji Paap, bu ñu lay dugal ci pax mi, boo xoolee da nga naan diw mi xaju fi.
Pax bi tam dafa tuuti de.
Du ëpp lu toll nit loxo du fa xaj.
Man nag ni ma bëggee confort. Ay oustaz, bu ñu wax lii.
Paap, àddina bii ñu def kër du kër.
Dëgg la de.
Nit ku ne boo xëyee war ngay xalaat sa tëraayu bàmmeel ak loo mën a def ci àddina. Paap, yàqante bi bari na.
Dëgg la de.
Defante lu ñaaw li bari na ci réew mi. Paap, am na ñoo xam ne yàq nañ seen àddina te ay sos dong nga ko yàq.
De écran bi dama ko ragal a
Ay sosalaate dong nga ko yàq, alaaji Paap. Paap, xoolal pax mi.
Man kay bu ma Bu ma xooloo tëraay yi, yow xool ko.
Paap, xoolal tëraay bii. Paap, imaginel ka nekkoon ci nguur.
Yow xool ko.
Yor pouvoir. Daan xëccoo àddina, toppoon pometi àddina, alaaji Paap.
Ñu teg la nii ci
di xeex, di rayante, alaaji Paap, fii ngay mujj.
Wallaahi.
Pouvoir boo mën a am fii nga jëm. Kattan goo mën a am fii nga jëm. Sëriñ bi nga gënoon a yaakaar, alaaji Paap, mu warlul la àjjana, fii la jëm. Moom ci boppam xamul fu mu jëm.
Ci Yàlla.
Nga war a jël Yàlla jox ko sa bopp. Paap, nga war a jël Yàlla jox ko sa bopp. Jox leen Yàlla seen bopp balaa ñu leen di jox Yàlla. Topp leen Yàlla balaa ñu leen di jébbal Yàlla. Bàmmeel xat na te ku fa wéet say jëfa la fay wéttali. Loo nekkee woon ci àddina rek moom nga fay fekk. Àddina nag dafa neex. Soo fi nekkee pouvoir bi dalay jay, nga jàpp ni yaa ci nekk, ku la neex xas, ku la neex saaga, ku la neex wax lu bon, di jaay nit ñi, di tooñ. Alaaji Paap, tooñ du gàllaaj.
Mais mesure pax bi standard la wala ça dépend ndax kii dee daa pata wala? Wallaay damay laajte.
Paap, nit su génnee àddina, kiy gas bàmmeel bi dafay natt ki faatu nu mu toll.
Ah d'accord, dama foogoon ni benn taille standard la rek.
Daf koy natt.
Ok.
Même boo ñëwaatee ba ci bàmmeel bi sax, bu ñuy hésité ci pax mi rëy na wala rëyul, dañuy jël peel bi, peel bi la ñuy nattee pax mi. Bu nu paree yëkkati peel bi nattee ko sa jëm, mu fekk ñu ngi la tëral ci jaag ji.
D'accord.
Bu ñu lay rob, Paap, doo jaaxaan. Duñ la dëpp.
Ah, duñ la dëpp.
Nii ngay def.
Da ngay tëddee wet.
Wet ngay tëddee.
Ci sa loxo ndeyjoor bi ngay
Sa bakkan bii mooy sës ci couche bàmmeel bi. Balaa ñoo wàccee suuf si nag, dañuy dagg buum yi ba pare. Xam nga lu tax ñuy dagg buum yi? Pour bu malaaka mi ñëwee sa jug yomb. Ñu fecc buum yépp, fecc yee ca kanam, fecc yi ci digg bi, fecc yi ci tànk yi. Pax mi li muy xat-xat, Pap, sa pax, sa bakkan bii la ñuy jël, moom la ñuy sës ci couche bàmmeel bi. Loo mas a def ci àddina, sa première guddi ci bàmmeel fa la lay fekk. Ñi nga liggéeyoon seen doom yi, ñi nga tasoon seen sëy, ñi nga doon yàq ci àddina, wax yu ñaaw yi, tooñ yi. Parce que yonent bi dañ koo laaj ni ko lan mooy lëndëmal bàmmeel, mu ne tooñ. Az zulmu zulmatun yawmal qiyaam. Seydina Muhammad nee na mën a tooñ day tax sa bàmmeel lëndëm. Te réew mi dafa am ñu mën a tooñ. Dafa am ñoo xam dañuy jàpp nit ñi di leen tooñ.
Moi j'ai peur là, hein. Oustaz, yaa ngi may tiital. Man xam nga dama ragal dee.
Waaw, dafa am ñu mën a tooñ, Pap. Te yonent bi nee na tooñ la lay lëndëmal bàmmeel mooy mën a tooñ.
Waaye ñi di suul tamit am nañu fit de, oustaz.
Topp nit ki di ko tooñ, Pap, mu ni patt tontu wu la. Ñu naan diw du tontukat. Ñi koy tooñ ñëpp jàpp ne ñu ngi ci plaisir. Fekk Yàlla dana ko fayul, Pap. Tooñ baaxul. Yonent bi nee na tooñ mooy tax bàmmeel lëndëm. Mooy yor sa ordinateur, gor gu la ne xas. Ku nu dugal nga saaga ko ndey. Way jur ni mu saxee ci xol ak ni mu bëggee doom, nga àttana tiim as gor di ko saaga ndey, di ko yàq, di pirater ay Facebook. Benn nit mën a am 10 Facebook di saaga nit ñi ndey.
Ouais, mais Après man gisuma ci benn téere bu ñuy bind Facebook wala Instagram.
ndax pouvoiru àddina.
Yàlla day comprendre jamono.
Mais Az-zulmu zulmaatun yawmal qiyaam. Diw ñu ne waaw, nga saaga ndey. Loolu baaxul, Pap.
Bon, tu me diras.
Loolu baaxul, Alaaji Pap. Nanu moytu tooñ te xam ne day lëndëmal bàmmeel.
Parce que dee moom du Jaas, dee moom du jaas.
Pap, jekki-jekki attana toog def vidéo di xas nit, di attaquer gor, di ko wax lu ñaaw, di ko seedeel loo xam ne tegoo ko fenn lu dul ci mbañeel, da nga koo bañ.
Gratuitement.
Da nga koo bañ gratuitement. Tax nga koy waxal lu ñaaw, tax nga koy xas, tax nga koy yàq, Alaaji Pap. Dafay lëndëmal sa bàmmeel ëllëg. Pap, bu ñu la fa dencee, ñi la rob bu ñu la wanee gannaaw ba dox juróom-ñaari jéego. Te kat bu ñu lay denc da ngay dégg nit ñi lay denc, Alaaji Pap.
Yow mi dee.
Waaw.
Ah bon?
Tànk yi da nga koy dégg.
Mais tànk yi rek ngay dégg.
Ñaan yi ñuy joxe da nga koy dégg.
Ndeysaan.
Lépp ngay dégg. Te ñi la rob duñ fa fanaan, Alaaji Pap.
Wallaay duñ fa fanaan.
Dañuy génn juróom-ñaari jéego, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, ñaari malaaka yi agsi, Munkar ak Nakiir, xotti bàmmeel bi.
Nu ñu tudd ñoom ñaar?
Munkar ak Nakiir.
Kenn du leen tuddee doom.
Bu nu xottee bàmmeel bi, Alaaji Pap, yëkkati la nga jóg toog, ñu jàkkaarloog yow.
Di la laaj.
Ni la kii du yow, kii du man. Nga ni waaw, ñu ne yàllaa ñu yónni, man rabbuka.
Wallaay.
Kuy sa borom.
La ma ràbboon fàtte naa ko.
Pap, fii ku ne war na koo bàyyi xel.
Ci yàlla man
Tëraay bii ku mu jaral poñetum àdduna mii. Alaaji Pap, yëgoo lu xew.
Duma ko xool.
Alaaji Pap, fii boo demee ba yàq as gor, bàyyil xel sa première guddi fii, Alaaji Pap. Pap, fii xat na, fii wéet na, lu fi nit deful doo ko fi fekk.
Te ñëppay dugg fii.
Ñëpp fi jëm, Pap.
Ñun ñëpp.
Sëriñ du la fi fekk, kenn du la fi wéttali. Koo mën a yaakaar ak ku mu mën a doon du tëdd ak yow ci bàmmeel di la fi fekk.
Mbaa doo ma bàyyi ma wéet nag, de temps en temps di nga jaar. Yàlla na yéex. Fall de del jaar nag.
Pap, tëraay bii jar naa bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel di, maa ngi koy reetaan, mais jar na bàyyi xel. Am na itam kuy laajte, parce que fii pendant que Oustaz di ñu tojol yax bi, parce que tey neen dafa ñëw pour xëbal ñu noonu. Biñ ko indilee ay coow ci digganteem ak Macky Sall ak Marème Faye Sall, ba tey Oustaz daf ñu xëbal rek. Tey dafa ñëw pour tiital ñu spécialement, di wax waxu dee pour ñu tiit, mais du tax ñu tiit, parce que dégg naa jox nañ la 50 millions nga ñu xëbalaale noonu. Ragaluma loolu woo. Donc pendant que Oustaz Modou Fall di ñu tojal yax bi ci suñu digganteeg suñu borom ak premier jour, guddi gu njëkk ci bàmmeel, am na yeneen i question yoo xamante ni soxal nañu ñu bëgg ko xam ba tey ci wàllu dee. Am na par exemple kuy laajte ni ndax jigéen dafa war a jàng sang néew. Am na ci itam kuy laajte ni am na ci famille yu bëri yoo xamee ni laataa ñuy faatu dañuy jënd bàmmeel, dañuy jënd ay place ci bàmmeel. Loolu defe naa am na fii Sénégal. Loolu itam bokk na ci question yoo xamante ne jot naa ko, yaa Oustaz. Mais en même temps dama ci bëggoon profité di jëlaale téléspectateurs yi ci numéro de téléphone yi nga xam ne ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Donc 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Très rapidement, bu amee ay téléspectateurs, ñu jël leen nu mu gënee gaaw, dogg àggali ak question yi ci Oustaz Modou Fall mi nga xam ne ni mooy tax ñu gindeeku. Hashtag bi topp rek la ak dégg. Topp nag dafa war a ànd ak dégg suñu borom yi mu fi teg yëpp. Boo dégloo ni ko Oustaz Modou Fall di expliquer, tu te rends compte que mettiwul. Donc yàlla nañu yàlla xiir ci boppam rek, loolu mooy l'essentiel, parce que doomu aadama moom doomu aadama la, erreur mënul ñàkk. Tubaab wax na ko, l'erreur est humaine.
Mais Pape, erreur mënta ñàkk ci dund. Looloo waral saa yu nit ki juumee, nagaaw dabaatal ko digganteem ak boroomam. Ñu mënta ñàkk, Alaaji Pape. Xam nga lu am solo? Arrivé. Yàlla soxlawul départ, li mu soxla mooy arrivé. Am na ku xëyee mbaax te fanaanoowu ko.
Dëgg la.
Am na ku xëyee mbon fanaanoo mbaax. Seydina Omar ibn al-Khattab, nga xam ne ñëpp dégg nañ turam ci jàmbaar. Pape, Seydina Omar pourtant laataa moo tuub di dugg ci lislaam, am na ay jaar-jaar moom Seydina Omar. Est-ce que xam nga ni Seydina Omar rey na doomam ju jigéen muy dund? Mu suul ko.
Lu tax loolu?
Booba gëmul yàlla.
Ah ok, à l'époque.
À l'époque. Vino yii Seydina Omar daf ci daan commandé.
Luy vino? Wax leen ko.
Sàngara.
Ah, mooy vin.
Ca booba jamono.
Ormaay mooy vino.
Am na ñoo xam ne, Pape, def nañ ñaawteef bu nekk. Waaye bi nu demee ba tuub, xoolal ku mel ni Seydina Omar.
Mbooleem ñaawteef bu mu mën a def, dañuy jàngale, dañu koy tudd. Pour nit ki nga xam ne mi ngi ci lu bon, mu gaaw tuub.
Dem ci lu
dellu ci Yàlla. Xam ni Seydina Omar garaat bii mu am, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni alxaqu maa Omar xaysu kaana. Nee na dëgg mi ngi ànd ak Seydina Omar fu mu mën a nekk. Daan na werenteeg Seydina Muhammad, Jibril ñëw jël dëgg gi jox ko Omar, ni ko Omar a am dëgg. Wa kam nazala al ayatu wifqan lima bihi Abu Hafsin al Mahdi yi kaana yaqulu. Loolu kay sama sëriñ Seydi El Hadji Malick bind na ko.
Radiyallahu anhu.
Mais Pape, Seydina Omar moomu ak tey fi turam toll ci l'islam, nga xam ne bi muy tuub moo nekk 40e personne bu dugg ci l'islam.
Mooy li nga ñuy faral di wax, Yàlla du fay départ, arrivé lay fay.
Arrivé lay fay.
Mais arrivé à temps.
Waaw, mais teel a tuub.
Waaw, teel a tuub.
Teel a jox sa bopp Yàlla.
Teel a tuub, waaw.
Seydina Omar ak jaar-jaar yi mu jaar yépp, Pape, bi mu demee ba tuub dugg ci lislaam, yonent bi daan na wax ni jant bi fi muy xëyee ba fi muy fenkee tiimul ku gën. Bu Yàlla doon yónniwaat yonent, Seydina Omar lay doon.
Ci Yàlla.
Ndax mbaaxam.
Wallaahi.
Kon teel a tuub baax na.
Wallaahi, teel a tuub.
Teel a jox sa bopp Yàlla baax na. Te ñu bàyyi bu nit ki demee ba génn ci ay caaxaan dëkkmal Yàlla, ñu koy kokkali.
Ah, dëgg la.
Ak di ko fàttali.
Xanaa xamoo yenn saa yi nit dëkk ci kër, daawul julli, bu tàmbalee julli sax day rusa julli ci seen kanamu waa kër.
Mais dañ koy kokkali.
Parce que dañ koy kokkali.
Mais jaamu Yàlla amul complexe. Pape, loo bàyyi bàyyi nga.
Dëgg la tamit, Dëgg la tamit.
Loo wan gannaaw wan nga ko gannaaw.
Loolu baaxul moom di dafay julli léegi keng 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 keng.
Bul faale ku lay kokkali.
Moom de day wér di léegi keng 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 keng.
Mais yooyu
Loolu baaxul de, oustaz.
Mais wala nga dem Màkk, ñu naan Màkk am na gan.
Man ba ma demee Màkk, sama premier Màkk, ñu bëri damay tase ak ñoom, ñu naan ma loo fiy def. Barki borom Touba, tase na ma ak nit, maak oustaz Assane mii ñoo ànd, téye sama kurus di wérd, waa ji jàkkaarloo ak man, certainement mu ngi seetaan, naan ma nii rek ngeen di def, xam naa billet Màkk yi ngeen waroon mayee ci quartier général bi moom nga jël ñëw ajee ko Màkk. Te barki borom Touba, biir Màkk laa jàkkaarloo ak moom. Vieux Diouf mii di réaliser.
Barab ba, Barab
Man ak Vieux Diouf mii di réaliser ñoo ànd jour boobu ak Oustaz Assane.
Pape, barab
Waa ji tiim ma, jàkkaarloo ak man di ma ko wax.
Barab Barab bala, Pape.
Ma ni pat rek di wér. Fi may génnee taseeg beneen Sénégalais bu naan ma yow looy def fii. Non mais ils sont incroyables.
Mais Pape, barab bam la ko waxee dongo ma Waaye bu doon barab
Waaye mu mel ni mbomp. Te xam ne jaamu Yàlla Yàllaa ma fa, ndax bu doon Dakar la dama koy écarter.
Mais bu doon Dakar la kenn waxatu ko.
Dama koy tontu.
Bu doon Dakar la.
Mais keroog damaa mel ni mbomp.
Mais Pape, bu doon Dakar la, man mii rek maa ngi rap rap fi mu ne lu ma ko war a.
Loolu la woo laa jël Assane.
Waaye comme barab ba la.
Kii laa àndal, lu mu tudd Vieux Diouf, mu ngi may nettali.
Ca xaram bu tedd ba la.
Waa ji li muy wax yëpp maa ngi ko naan astafurla. Lu mu wax ma ne ko astafurla.
Mais looloo am, Pape.
Lu mu wax ma ne ko astafurla. Maa ngi koy nuyu d'ailleurs, certainement mu ngi may seetaan.
Pape, rafetal dafa am solo. Seydina Omar, jaar-jaaram yi mu jaar yëpp, bi mu demee ba tuub dugg ci lislaam, nga xam ni keroog bi muy seet si Seydina Muhammad, booba yonent bi, alaaji Pape, amagul ñu bari. Xam nga ñaata personne la amoon? 39.
Moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah ouais.
39 personnes.
Tuuti tuuti kii membre.
39 membres la am ñu dugg ci l'islam. Mu nekk ak 39 membres yi di leen jàngal l'islam. Seydina Omar tëll, war a doon 40e personne. Alaaji Pape, Seydina Omar bi mu tëllee, ku ne da ngaa jug pour attaquer ko, xeex, parce que jàpp ni jàmm indiwu ko. Mu ne leen jàmm ma indi, damaa ñëw pour tuub si. Ñu ne ko ah bismillah, soyez bienvenus. Mu agsi, ñu tatagal ko, wan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sukk ci ay bëti óomam.
Sallallahu alayhi wa
Yonent bi ne ko yaa Omar, lu la fi indi? Mu ne ko damaa ñëw ngir dugg ci sa diine. Yonent bi ne ko nekk l'islam, pour nga dugg ci da nga naan ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Seydina Omar wax ko, adhéré wu ci l'islam, ne yonent bi nag looy tëju fii sa kër gu xat gi, lu tax nga ngeen tëju fi yéen 39 personnes yi? Ah, yonent bi ni ko danoo bareegul, te yéeféer yi danoo bari, bu nu génnee dañuy attaqué. Omar ca jàmbaar ga ak fit ga, alaaji Pape, mu ne yonent bi nëbbu gi jeex na, l'islam dootul nëbbu. Comme man Omar dugg naa, kenn ñemew ma. Génnee ko fang ci biti, ndax l'islam mooy dëgg, moo njëkk, moo mujj, kenn dootu ko nëbbu. Moo tax Seydina Omar moo génnee l'islam. 39 personnes yëpp génn ànd ak moom.
Macha Allah.
Mu doon 40e.
Macha Allah, jërëjëf yow Saas. Léegi nag ñu jël téléspectateur. Defe naa tontooguloo ci question ndax jigéen mën na sang néew, ak it ndax mën nañu jënd place, ndax nit mën na jënd, nit mën nay dund jënd place am ci bàmmeel. On va di nga ñu ci tontu ci kanam tuuti, mais en attendant ñu jël téléspectateurs yi. Bonus vendredi bi nag mooy Teranga Sénégal, enveloppe lañ leen di yónnee directement ci seen calpe Orange Money, plus lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko laaj oustaz Modou Fall mi ñuy àndal ba ca kanam en direct ci Télévision Futurs Médias. Allo, allo.
Allo, oui, Pape Cheikh.
Kookan la?
Man la Aji.
Yow la Aji.
Aji Gajaga.
Yow la Aji?
Gajaga, Gajaga.
Aji Gajaga, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi Dakar.
Gajaga, fan ci Dakar? Dakar daa yaatu de.
Pikine Rue 10.
Ah, yaa ngi Pikine Rue 10.
Waaw.
D'accord, léegi dama lay tegal carte bi, nga tànn ci région.
Waaw.
Boo tànnee région, loo fa fekk ci enveloppe ma yónnee la ko léegi nii. Mbaa am nga calpe Orange Money?
Waaw, am naa ko, waaw.
Léegi bu la neexee nga tànn carte bi wala nga tànn boîte yi.
Waaw, baa ma tànn carte bi.
Tu préfères la carte? Allez.
Oui.
El Hadj Vieux Diouf, sama seexu Makka, yow fekkee nga bi ma sénégalais bi di wàññi biir Makka, naan yéen waa TFM ay sàcc ngeen biir Makka, billet yi nga waroon mayee ci carte générale bi. Xam nga ñun tam dañ ñoo yëpp ñooy télé weex dunq. Yéen waa TFM ay sàcc ngeen, télé faral Macky ngeen, billet yi ngeen waroon maye. Ma ni xoola kii manka la kanamam gu ndaw, waaye ma ni patt rek, ma ni patt ni mbomb. Allez, ban région ngay tànn?
Ok, maa ngi tànn Kaffrine.
Kaffrine. Allez, wan ma région de Kaffrine, El Hadj Vieux Diouf, ci carte bi. Région de Kaffrine la ñu lay génne léegi nii. Loo fekk ci région de Kaffrine, dañu la koy yónnee directement ci sa calpe Orange Money. Fàttaliwaat ma sa tur, nga ni?
Aji Gajaga.
Ami Gajaga.
Waaw.
Loo bokk ak Papa Gajaga ca kanam?
Sama mbokk la.
Sa mbokk la, lawbe nga?
Lawbe laa, waaw.
Yow ban lawbe nga? Lawbe ci mbir ci mbir wala càmbar càmbar?
Lawbe ci mbir ci mbir.
Ah, ci mbir ci mbir nga.
Waaw.
Baax na. Allez, donc Kaffrine mooy région bi nga tànn. Boo paree ma décompteel la ko, loo fa fekk rek ñu yónnee la ko léegi nii ci sa calpe Orange Money.
Waaw.
Ayca, c'est parti, ñu décompteel ko région de Kaffrine. 5, 4, 3, 2, 1. Gadiaga, 150 000 moo nekkoon ci région de Kaffrine. Bravo.
Merci, Pape.
Félicitations, ne quitte pas, ñu yónnee la ko léegi nii ci sa calpe Orange Money. 150 000 baax na de.
Baax na kay, Pape Cheikh. Temps yëpp maa ngi woote, mënu maa dugg.
Ñaata nga yeewoo tey?
Tey maa ngi yeewoo ci 35 000.
35 000.
Dugg naa ko billaay.
Ça va, ah, li nga yeewoo baax na. 35 000 nga woote ci télé bi, ñu may la 150 000.
Ah.
Allez, vérifier sa téléphone xool.
D'accord.
Vérifier sa téléphone xool.
Ñëw na.
Vérifier sa téléphone xool.
Ñëw na. Gis naa message bi.
Nee na ñëw na.
Jot nga message bi?
Jot naa ko, waaw.
Jeex na. Donc ana sa, am na lu ma la bëgg a laaj, mais damay seet question bi nu ma la koy laaj. Waxal tuuti ci calpe Orange Money.
Ah, neex na, neex na trop, te en plus transfert bi yomb na, si la ñuy fay suñu facture yi, comme par exemple suñu facture lii nii.
Waaw.
Muy fii yaa ma gën a nëw daal.
Maa la gën a nëw. D'accord, loo bëgg a laaj Oustaz Modou Fall?
Oustaz, ñu koy posé question di ko laaj na ko lan moo nekk ci lekk ak jirim.
Dégguma.
Lu Yàlla wax ci lekk ak jirim.
Lan la Yàlla wax ci lekk jirim?
Donc ko dund.
Ah, jirim laa de.
Ndeysaan.
Ok, d'accord. Da nga bëgg a xam lu ci l'islam wax. Alalu njirim.
Waaw.
D'accord, question bi c'est noté, Oustaz Modou Fall dina la ci tontu léegi nii.
D'accord.
Merci Gadiaga, kontaan nañu.
Ok, Pape Cheikh Diallo.
Jaajëf waay, ñu ngi lay gërëm, yaa ma gën a noow.
Ok.
Jaajëf tee fils. Xale yi dañoo garaaw de, yaa ma gën a noow. Allez, beneen téléspectateur très rapidement, alalu njirim wala àq bi, lu ci suñu borom wax, on en parle ak Oustaz Modou Fall, mooy laajam. Bu amaatee téléspectateur léegi nii ñu jël ko. Da ngay woote, tànn région wala boîte yi. Boîte yi nag am na boo xamante ni mooy boîte joker. Regardez, am na lu ne ci biir boîte yi. Bu ngeen ko tànnee, ñu ubbil leen ko, yónnee ko ci seen calpe Orange Money. Xam ngeen ni nag seen calpe Orange Money moo gën a yombule fii ci Sénégal ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu yónnee wala jot xaalis. Donc seen calpe Orange Money la ñu àndal ci Teranga Sénégal. En tout cas ñu ngi ñaan ñëpp fii ci Sénégal, kenn ku ci nekk nga déplafonné sa calpe Orange Money, parce que teranga yi dafay bette. À tout moment mën nga dugg, boo duggee ñu may la xaalis. Xaalis boobu nag dañ la koy envoyé directement ci sa calpe Orange Money. Allez, ban téléspectateur mooy topp léegi nii ci soxna si Gajaga, ñu teral ko? 88 628 22 22 wala 88 628 04 05.
Ma may leen quelques minutes, le temps ngeen dugg si ci numéro de téléphone yi nga xamee ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Tànn région bu la neex, jot sa enveloppe, poser question Oustaz Modou Fall. Donc loolu mooy bonus bu Midi Plus vendredi bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi gërëm bu baax Ombelico Meuble, Adja ak Mika, puisque salon bi ñuy maye ak chambre à coucher bi ñoo ngi ko jëlee Ombelico Meuble. Ombelico Meuble nag ñu ngi nekk boori stade Demba Diop. Mën ngeen fa dem bu ngeen bëggee ci meubles yi. Regardez tout ça, c'est des meubles, des chambres à coucher qui sont disponibles chez Ombelico Meuble. Allez, ban téléspectateur mooy duggaat ñu jox ko ci enveloppe yi ñuy séddale? Ñu ngi gërëm bu baax Jili CSB ci ànd am àndam ak ñun ci Teranga Sénégal. Mais Midi Plus bi nag dañ ci ànd ak Nescafé. Il faut que ñu fàttaliwaat leen ko. Heure pause, donc ça fait du bien quand même de naan sa café boo bëggee nekk en forme. Voilà, boisson bi nga xam ne ni nag moom laa bëgg ngeen di digalee bu ngeen añee ba pare, na doon boisson King, buuru boisson yi. Am na parfum yëpp, yéen a ngi gis ngaaka noonu King Baba di ko naan. Donc boisson King mu ngi disponible dans presque toutes les boutiques fii ci Sénégal. Orange bi ñu àndal itam mooy sponsor leader bu Midi Plus. Bu leen fàttee seen application bi di Wido. Xam nga souvent dañuy xëccoo ay code Netflix. Ñun nag fii Sénégal am nañu suñu loo xamee ni moo ñu gën a dàqal sax Netflix. Wido la tudd. Alors application la, plateforme boo xamante ni mën ngeen ci am ay contenu vidéo, mën ngeen ci am lépp lu jëm ci wàllu création africaine, moo xam concert, ah, moo xam documentaire, moo xam série, moo xam film. Donc Wido, www.wido.tv. Je vous conseille ngeen dem ci site bi. Ñu jëlaat ay téléspectateurs. Allo, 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 allo. Allez, bu ngeen composé sentir ni numéro yi dafa saturé, da ngeen di raccrocher, composé waat 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 676 05 05. Ayca, na téléspectateur dugaat. Mon ami Jibi Coy, bàyyi seex yi, ah, fisu Youssou aka bëgg Youssou Ndour, ah, Omar Wali, Omar Wali Fashion, le grand tailleur de tous les temps. Allez, gaaw leen parce que tey dañoo bëgg a profiter quand même. Bu ñu paree maag Oustaz fii la ñuy yendu ji kër ji Astou Sare. Loolu yëgaloo ko téléspectateurs yi. Suñu yendu bi de comme concert.
Mais Pape, suñu yendu bi nag démb dégg naa la nga koy yëg.
Annoncé naa ko. Kër ji Astou Sare la ñuy yendu ji bu ñu paree de.
Pape, bàyyil invitation bu bari bi.
Bàyyi ba invité leen rek.
Ñun ñaar dong lañ invité. Loo ciy dollee ay nit? Ñun ñaar kese lañ invité. Yow loo ciy dollee ay nit?
Mais li ma ci jaaxal mooy tey dañuy def tournée, ndax buñ jógee kër ji Astou Sare, kër Viviane lañ jëm, fa la ñuy njogonoo. Njogonalu Viviane nag mënul ñàkk moom, ala kulli yàlla. Njogonal bi kër Viviane la, incha Allah. Ginnaaw bu ñu aji jee kër Adja Jee Astou Sare, dinañu dem kër Viviane Chidid, parce que il faut nga ñaanal ko ci bandam bi muy waaj a génne. Day waaj a génne benn bande vidéo bu neex sax. Génne na single bi, yëgoo ko? Génn na première partie bi de.
Pape nag, Viviane. Xam nga man nag saa yu ma nit defalee lu baax.
Waaye miin nañu sa histoire boobu. Dama koo fekk xaw ma fan mu ñëw teral ma. Donc koo wax a wax a wax a wax a wax ba teranga bi la Viviane defal booy na suñuy nopp. Danoo sonn. Il faut que mu tollanti ko. Fa la ñuy njogonoo tey. Il faut nga ñaanal ko ci bandam bi. Borom mi bagage la de. Saas Modou Fall mi da ngeen koo xeeb rek. Kii man par dimanche sama jàllaa bi lay sol dem mu defaral ma ay defaral ma ci njaq yi. Lu leer laa leen wax, je vous conseille, ah, safr la bu leen ko rang de. Gaaw ngeen ci sëriñ bi, baax na lool wala baaxul ni ngeen ci gaawee.
Borom def gis.
Borom Oustaz Modou Fall joni joni.
Borom def gis.
Allez, beneen téléspectateur.
Wala borom Midi Plus kese.
88 628 22 22.
Sëriñ yi ku ne ak ni nga tudd.
Dagg dagg boobu ba pare, sama copine bi, sama rakk la sax, Awa Mbay, dagg boobu ba pare ndax tàngoor bi te naan ma waa léegi doo ma laajal oustaz sax dafa araam ou pas, te dagg karaw gi da koo dagg ba mu rafet, Awa Mbay.
Allez, na beneen téléspectateur dugg très rapidement, bu ko defee ñu mën a àggali ak question yi. On a tellement de questions yoo xamante ni yéen a ngi koy yóbbante Oustaz Modou Fall, waaye man li ma dajale moo bëri ci émission bi ba nga xam ne damay jéem a ñuux rek. Voilà, damay ñuux sponsor yi, ñuux enveloppe yi, ñuux question yi, ñuux dédicace yi, ñuux remerciement yi. Maanaam Yàlla baax na daal. Allo, allo, allo.
Waaw, Pape Cheikh.
Kookal la?
Man la Kati Diagne.
Yaay booy Jaañ, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm.
Jaañ naar, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi wootee Pikine Nord.
Yaa ngi wootee Pikine Nord.
Waaw.
Naka waa Pikine Nord, yaay booy?
Ci jàmm.
Mbaa jàmm ngeen fanaane?
Jàmm rek, jàmm.
Nu ngeen def ak tàngoor bi?
Ñu ngi nii, tàngoor bi de fan yi mooy loolu.
Mbaa yaa ngi békki sa doom ji Oustaz Modou Fall?
Waaw, Oustaz Modou Fall kay ñëpp a kontaan.
Lëmbe na réew mi de.
Billaay, yëngal na réew mi de.
Oustaz bi lëmbe réew mi saf gaañi. Lii la Yàlla dogal.
Billaay.
Macha Allah, mbaa yaa ngi koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal bu baax.
Waaye bëgg naa foo ko ñaanalee 10, ñaanal ma fa 20.
Waaw, yow kay yow la, yow dañ lay ñaanal.
Yow animateur bi jiite diine ci.
Man animateur bi jiite oustaz yi.
Billaay, dañ lay ñaanal yow it, Diallo Jéeri, Yàlla yàggal taxawaay bi.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf yaay booy.
Kay jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi loo bëgg ma bàyyi la nga tànn benn région ci carte bi wala nga tànn ci sama boîte yi rek, bu ko defee ma teral la.
Dakar rek.
Dakar ngay tànn.
Waaw.
Yaay, ba am nga calpe Orange Money?
Waaw, am naa ko.
Man de fàtte naa ni maire yi nekk Sénégal yëpp am calpe Orange Money.
Ko koy wut, ku ko amul woon sax da ngay daw uti ko.
Wallaay, ku ko amul da ngay daw wuti ko. Ayca, donc yaay booy tànn na région de Dakar.
Waaw.
Ñu génneel ko région de Dakar kon ci carte bi. Di nuyu Fatima Thiam, ma nga ma fekkoon aéroport, sama jigéen bu baax la, ci staff bu Air Sénégal laa ko fekkoon aéroport. Donc Fatima Thiam, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Allez, 88 628 22 22. Donc yaay, yaa ngi tànn région de Dakar. Xaaral ma décompteel la ko, loo fa fekk rek dama la koy yónnee léegi ci sa kalpe.
Am loolu.
Ayca.
Waaw.
4, 3, 2, 1. Yaay booy, 20 000 moo nekkoon ci région de Dakar, 100 000 francs.
Jërëjëf.
100 000 francs moo nekkoon ci région de Dakar.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Ne quitte pas, ma yónnee la ko léegi.
Waaw.
Ne quitte pas, équipe yi yónnee la ko léegi nii ci sa téléphone portable. Pendant que ñu la koy yónnee, ma bàyyi la ko Oustaz Modou Fall, loo ko bëggoon laaj, yaay?
Oustaz Modou Fall.
Waaw, yaay booy.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fall, jàmm rek.
Macha Allah, ñu ngi lay ziar.
Man de li ma la doon laaj, sama benn doom day julli.
Waaw.
Nee na booy julli léegi nga julli ba mu yàgg ngay hésité naan ñaari ràkka laa dawal wala benn.
Waaw.
Da ngay bàyyi recommencer à zéro wala da ngay nooy def?
D'accord, incha Allah dinaa ci tontu.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Merci yaay booy, message bi ñëw na.
Ñëw na, waaw.
Très bien, na res ak jàmm.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Diallo.
Jërëjëf Diagne.
Ok.
Diagne Naar, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Diallo.
Ayca, na amaat, nañu jëlaat beneen téléspectateur très rapidement, 88 628 22 22. Mais loo koy tontu? Defe naa question bi simple na. Réponse bi mën na gaaw.
Ñaari question la, Pape, ki njëkk a laaj.
Pendant Oustaz di tontu, ñu jël maximum de téléspectateurs. Vieux Diouf, ku dugg rek dugal ko. Jëlal téléspectateurs yëpp, bul bàyyi kenn. Jëlal yëpp, jëlal ñëpp ñiy woote ñëpp fii ba Tamba, ku woote rek dugal ko, dugalal ma ñëpp, dugalal ma ñëpp très rapidement. Tey mooy dernière émission wu semaine bi, donc on en profite pour joxe maximum d'enveloppe fii ba 14 heures. Ku dugg rek dugal ko. Yow El Hadj Vieux Diouf, yaa Oustaz.
Jërëjëf Alaaji Pape. Am na ku njëkk a laaj. Mu wax ni lan la Yàlla wax ci lekk alalu jirim. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéenay lekk alalu jirim.
Vieux, dugalal ñëpp waaye, dugalal ñëpp, na ñëpp dugg, waaw, na ñëpp dugg.
Nee na yéen a ngi mel ni kuy lekk safara. Te bu ngeen génnul ci li ngeen nekk, ëllëg yowmal qiyaam bu ngeen dekkee, Yàlla dana leen yóbbu safara. Mais safara bu tudd sair fa la leen Yàlla di yóbbu. Loolu nag ka ko Yàlla wax mooy ki nga xam ni ay nit wala boog dañu fi nekkoon ay nit di dund, bàyyi fi alal. Seeni doom war a dond alal ji, ngeen dëgg ci bañ koo séddale ni ko lislaam santaane, wala boog am ci benn côté bi ñoo xam ni ay doomu baay lañ wala ay frère wala ay sœur, ñu tëdd ci alal ji fi seen baay bàyyi.
Koñe ci ñi ci des. Loolu moom mooy lekk alalu jirim. Képp koo xam ne yaa ngi koy def nag te bàyyi woo ko, wala fayoo bor bi delloowaat alal ji ña ko moom, Yàlla nee na soo dekkee safara laa lay yóbbu. Kon alalu miiraas yi, Alaaji Pape, ndono yi nañ ci bàyyiwaat xel.
Et puis du sax rees ah.
Du rees, Alaaji Pape. Xam nga nit koo xam ne li mu war a donn ci baayam muy cëram, da nga ko koo xañ. Ndax ñu ci bari miiraasatuñ, mais dañuy séddale. Yenn saa yi nga gis koo xam ne bi muy dund ñaari jabar la am. Imma aawo bi wala ñaareel bi, kenn ci ñoom moo gën a féete ci alalam. Ñaare boo bàyyee alal ju mel noonu, bàyyi fekk jabar joo xam ne ragalul Yàlla, xalaatul tëraayu bàmmeelam, mën na koñe ñi ci des. Looloo waral yenn saa yi nit di faatu, alalam demee côté. Li mu fi bàyyi teguñu ko ci yoon, séddale wuñ ko séddale l'islam, mais dañuy xool daal jëkkër ji kan la gënoon a nopp bi muy dund, ñu féetale ko alal ji. Loolu nag, Pape, du dëgg, du yoon, te képp ku koy def ëllëg yowmal qiyaam boo dajeek Yàlla da nga ko réccu. Ñaareelu question bi mu ne kuy julli di werante ci biir julli gi, am nga ñetti rakka wala am nga ñaari rakka.
Loolu ñëpp man daf may dal sax.
Waaw, léegi nag Léegi nag Pape, saa yooyu julli di hésité naan am naa ñaar wala am naa ñett, jàppal ni ñett ñaar nga am.
tout le monde.
Booy werante naan am naa ñeent wala am naa ñett, jàppal ni ñett nga am.
Waaw, da nga jàpp ni bi gën a ndaw bi nga am.
Maanaam chaque jour booy hésité ci julli, jàppal li gën a tuuti. Dégg nga wax bi?
Waaw.
Boo doon julli tisbaar di werante man ñaari rakka laa am wala ñett, jàppal ni ñaar nga am. Booy werante naan ñett laa am wala ñeent, jàppal ni ñett nga am. Saa yooyu dute ci julli, di sa xel di sikk sàkka am naa ñaar wala am naa ñett, jàppal ni am nga ñaar. Sooy werante naan am naa ñeent wala am naa ñett, jàppal ni am nga ñett.
Léegi lu koy faj? Parce que damay dégg ci njuumte baax daak xabla.
Waa, xam nga Waaw, mooy sujootu Waaw, mooy sujoodu xabla salaam ak sujoodu ba'da salaam.
Luy différence bi? lu koy rectifier. Vieux, ku dugg, ku woote rek dugal ko, gaawal vieux, yow tamit heure bi day dem. Jëlal téléspectateur yi, jox leen xaalis bi. Lan la xaalis bi moomu loo ko quoi? Ah, ngeen mel ni comptabilité, ngeen mel ni mag yi bi joxe xaalis bi fii, comme ñiy joxe administration xaalis, ñiy joxe xaalis ci kër gi.
Mel ni Anne Émilie.
Xaalis bi ñoom ñoo ko moom. Chaque jour ma xuloog ñoom, chaque jour man leen yéen xaalis bi ñun ñoo ko liggéey, Youssou Ndour dénk leen ko, jox leen ko nit ñi, jaamu Yàlla yi. Donc vieux, tey jox leen xaalis bi jaamu Yàlla yi. Tey la àjjuma, nañ joxe xaalis bi, jox xaalis bi jaamu Yàlla yi. Dugg leen ma jox leen xaalis bi. 88 676 05 05. Baal ma, waaw, yaa ngi woon ci xabla ak ba'da salaam.
Yaa ngi dégg Pape, maanaam ñaari sujjóot yooyu, Pape, dafa mat di leeral. Muy sujjóotu xabla salaam ak sujjóotu ba'da salaam.
Ba'da salaam.
Maanaam ñaar yooyu ñi ngi amee ci julli, ci bu fekkee nit ki dafa dolli wala mu wàññi.
Ah, d'accord.
Su fekkee da ngaa yokk ci julli gi, da ngay toog taaye ba sëlmal, daa di sujootaat allahu akbar, allahu akbar.
Ah, mais
allahu akbar.
Boobu mooy ba'da salaam.
Mooy ba'da salaam parce que da ngaa yokk.
Oustaz, réeral nga ma de.
Maanaam
Mais da ngay sëlmal.
Non, ba'da salaam ak xabla salaam. Xabla salaam moom ngay sujjoot avant ngay sëlmal. Ba'da salaam moom ngay sujjoot gannaaw ba nga sëlmalee ba pare.
D'accord.
Dégg nga wax bi?
D'accord.
Par exemple bu fekkee da ngaa wàññi. Ma njëkkee wàññi bi. Su fekkee da ngaa wàññi ci julli, soo taayaa ba sa taaya jeex, noo war a def? Sëlmal.
Waaw.
Mais nag doo sëlmal parce que da ngaa wàññi ci julli gi. Foofu nag avant ngay sëlmal nga naan allahu akbar, allahu akbar, sujjoot ñaari sujjoot, taayawaat doog a sëlmal. Avant ngay sëlmal ci julli gi ngay sujjoot ñaari sujjoot, loolu mooy xabla salaam.
Voilà.
Su fekkee da ngaa yokk ci julli gi, da ngay bàyyi ba sëlmal, war a jug doxi say soxla. Léegi nag doo jugagun, sëlmal nga, julli gi jeex na, nga ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, taayawaat, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bii boo yokkee nga koy def, bii boo wàññee nga koy def.
C'est très clair. Voilà, jërëjëf yaa Oustaz. Nan laa am na nu ma la ko waxee sànq. Bon, dina ñëwaat ci sama xel.
Temps yi da ngay fàtte rek lu la dal.
Mag laa léegi. Léegi mag laa Oustaz, sama xel mee dem.
Pape nag Mbaa xam nga ni célibataire baaxul. Célibataire day tax ngay fàtte.
Naa ci dee.
Célibataire day tax ngay fàtte.
Naa ci dee. Sëy naa ba sëy ak jinne yi. Suur naa. Maa wax li assumé naa ko. Sëy naa ak yëpp. Li ma war sama vie wu sëy yi ma Yàlla joxoon ci sëy moo jeex. Nanu dem ma dem ci li ma ne nii moo ma gënal lépp. Léegi cas boobu bàyyi ñu traité ko après publicité yi, on va se retrouver. Mais sëy moom baax na rek.
Maa seetul oustaz, publicité yi dugal ko. Vieux yi nga dugalal publicité yi ngir Yàlla.